Grand Théâtre Ñanku bi nga xamante ne mooy doomi réew mi, ñëpp bëgg ko, moo bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Ñu nekk ak moom fii ba tey, artistes yi di continuer di ñëw, ñi nga xamante ne moom la bokkal aar bi, ñu continuer di ko soutenir. Nag ñu tase fekk sëñ Neex, ñu koy gën a xamee ci Cheikh Omar Diaw. Cheikh Omar, lu waraloon sa tànk tey fii ci Grand Théâtre?
Serigne Bulli, waaw, sant Yàlla bu baax, di am kontaan ak mbégte ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak yow. Waaw, li waral ñu teew tey mooy théâtre moo woote, te théâtre moom bu wootee, képp kuy axlu théâtre war nga mën a ñëw, parce que Ñanko bul dara, sunu borom boole nañu ci wàllu théâtre, ñu am lu ñu seq ci lu bari, lu yàgg, loo xam ne du tey, démb la. Kon bu ñu organiser lu mel nii, sunu borom may ñu jot gi, dañoo war a teew ngir soutenir leen. Loolu moo ñu fi indi tey.
Sa digganteeg Ñanku si aar bi, ban complicité yéen ñaar seen diggante?
Waaw, Ñanko day moom xam na ne man maa nekk premier fansam ci Ñanko bi. Loolu moom xam na ko, ndax dem na ci ay jamono sax bu ko daan joué, su ma ñëwul woon daf ma doon woo di ma laaj fan nga toll. Bi mu koy doog a tàmbali. Bi des ca Mboro, dañuy toog waxtaan ci festival, ma ne ko lii de boo ci gëmee sa bopp, àdduna bi yëpp dinañ ko dégg.
Yàlla julli ci Yàlla Muhammad, am contentement ak mbégte taxaw le grand artiste. Kooku mooy kan? Amdy Mignon, macha Allahu taala. Bu defee mu neex, bu waxee mu neex, bu ree mu neex, te amul lenn loo xamante ni si war nañ ko mën reprocher ci li nga xamante ni mooy art bi mu ne di ci def lu am solo. Tey ñu war a waxtaan ak moom seen bis bu rëy bi nga xamante ni moom la ñu organiser, te lii la Sénégal xam, penc mi lii la ñu xam ñun, moral, wax, ree, kaf, waaw, loolu la ñu xam. Tey ñu war fee daje nag, am benn spectacle bu ndaw bu ñu def, ñu war ci waxtaan rek, lan lañ ci jublu ak nan la ñu fexe ba vraiment créer lu toll nii, ñëw andi ko Grand Théâtre. Chaque année dafay gën a avancer, mais amul tànk gannaaw. Tey bu ma doon laaj Amdy, lan laa koy laaj ci li nga xamante ni si tey mooy lii ñu fi taje, muy bés bu rëy bi? Amdy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, père.
Mbaa yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm gu wér a wér.
Tey ma ñëw fekk la fii ci bésu Ñanku bi, mën naa ni ci bésu Amdy, ngeen ànd bokk ndey bokk baay, artiste comédien yi, koo ci laal laal nga moroom ma. Tey lan mooy sa satisfaction ci li nga xamante ni tey mooy li ngay ñëw di soutenir sa doomu ndey, sa xarit, sa lépp, muy Ñanku?
Waaw, kontaan rek. Xam nga ñun lii dafay gëj a am. Waaw, te lu day nii moom bu amee, li si gën a neex mooy ñi nga gëj a gis, ni ngay gisee, ngay gisantewaat. Parce que te loolu bëgg bokk na si jàmm Yàlla yi gën a kawe. Dajale ay mbooloo, foo ree, kaf, ku ne bég ñibbi ak réew mi nu mu mel. Kon nga xam ne Ñanku marqué na le point. Waaw.
Marqué na le point. Ngeen ñëw confirmer ko. Tey lan ngeen nar a def ci spectacle ci wàllu Comédie lan ngeen ne war a def ci spectacle ci wàllu yaa ko wax, réew mi soxla na ko ndax stress bi bari na. Tey nan ngeen di def ba li nga xamante ni tey mooy li ñu xaw a ñàkk ci wàllu sunu culture, nan ngeen koy dajalee tey ba wan sénégalais yi ni leen ñun lii la ñu am?
Waaw, ñu ngi si. Boo xoolee li ñànku def nii, doo dajale ay jeunes yoo xamante ni ay dañoo am talent, te jeunes yooyu tey ñoom ñëpp dañ la ñuy may seen sens ñu wane leen mooy yii, parce que genre festival yi nga xamante ni genre kii yi nga xamante ni man ci laa génnee, sama morom ci la génnee, keneen ci la génnee. Kon donc dañuy may ñun ñi nga xamante ne xaw nañ see doon tuuti ancien, ñu arrière tuuti, may suñu rakk ak suñu doom yi ñu ñëw. Bu ñu ñëwee nag ñu wane talent bi, bu ko defee nag nit ñi ñëpp mën a bëgg te xam ne Sénégal culture baa ngi fii. Moo fi nekkul.
Moo fi nekkul.
Waaw.
Looy tàggoo?
Li may tàggatoo mooy na gars yi jàppale li nga xamante ne mooy artiste comédiens yi, gouvernement bi ngir Yàlla waru suri ak musiciens yi, bu ñuy dem ay tournée nañ tibb ci artiste comédiens yi di la ñuy yóbbaale, parce que yooyu doon na loo xamante ne lu baax la. Parce que ñun tamit bu méttee ñun ñooy taxaw, bu naqaree ñun ñooy taxaw. Kon léegi lu si munti xew tamit ñun nit ñuy sóoraale. Dañuy sóoraale bu baax a baax, te dañuy soxla ku mel ni grand théâtre ni ñaa ngi ko organisé, soxla na tey sponsor, soxla na loo xamante ne ay bonne volonté yoo xamante ne jënd ticket yi maye ko. Xamam la mairie koñ bi nañ ko jàppale, parce que ku ci nekk bégal na sa doom wala mu bégal sa papa wala mu bégal sa yaay. Kon am na loo xamante ne tey ñun bu ñu toogee seetaan ko duñu ay gor. Moo tax ñu ñëw def force délégation, ñëw toog seetaan ko, soutenir ko, tàcc ko, bégee ko.
Jërëjëf Amdy.
Merci beaucoup.
Ak yonent bi ku mënul bawoo lu yàq yow a xale baa ngi ni xale bi xew ci jamono. Fassa ba ragaloo li nga def. Barki Serigne Touba Mbacké laf taf tuf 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 ci yow.
Seen caali demb seen.
Waa kii du Fatou.
Sama yaay, sama xarit, sama mag.
Xale bi xew ci jamono.
Siyaar naa la.
Xale bi mën li muy def.
Dañuy jéem rek.
Xale bi gëm boppam.
Dañuy jéem rek.
Xale bi teral ndeyam.
Dañuy jéem rek.
Tey sa bis bi, bisu ñànku bi, sa tànk fii nii lan la?
Waa ginnaaw loolu damay ziar ñëpp, ndax ñëpp li ñuy naan ñëpp mënuñoo man ko bëgg. Ñii dañuy bëgg, ñii di bañ. Loolu lañ fi Yàlla tegal, du dëgg. Defoon nañ ko daaw, ren dañuy baaxantal rek. Amaana xolam ak xelam dem ci Fatou Sarr. Mu ne ngénteel ñànku daa bëgg Fatou Sarr bokk ci. Li ma ciy bokkee nag mooy comme li ma ñëpp xamee, fecc.
Sa deret la.
Waaw, moo fas yéene nag def ba mu baax defati.
Yow boo fekkee feccee da ngaa war a fecc, boo feccul danaa war a fecc, ndax kuy sa yaay ñëpp xam nañ ko, mu nekk grande danseuse. Fatou Sarr, sa digganteeg ñànku ba mu taamu la ci lan la?
Sama mag la, sama xarit la, loolu avant ñu koy xam. Kon tey jii li ma naan ku xamul rek xamoo, ndax gars yi dañuy gis nit ñuy ànd ñu foog ne aar ñu boole ma, gars yi aar boole wuñ, or aar la ba aar doole ñëw ñu xam leen ci réseau yi. Waaw, dañ ciy sant Yàlla nag, ndax ku ci nekk ñaan nga Yàlla ci li nga ne nga ci gis sa bopp di ci jëfandikoo ba doomu aadama yi di la fekk si. Kon tey dañ ko naan bravo ak félicitation, ndax nga wootu ñu wuy si la dafa neex. Wolof Njaay nee na lu ay siège yomb na, waaye am ay nit ya cay toog a jafe. Liñ naan nag am nit moo gën 100 000 yoon am alal, ndax nit ñi lay fekk si mën nañ la ko jox, mais nga am ko pare te jëfandikoo ko moog zéro yam.
Fatou Sarr. Sa biir wax yaa ngi naan am nit ñi moo gën a jafe.
Waaw chérie.
Ci première édition bi ñu gisoon ni que guichet fermé la def, mais instant bi ñu dem xool absence bu bari ci yenn artistes comédiens yi, lu waral loolu?
Waa loolu amaana ñoom seen diggante la, ndax man fecckat dong laa. Mun naan nag ñëpp xam nañ ma ci théâtre, animation et tout. Yàlla dogal ne sama fecc moo fës, moo siiw. Fatou Sarr bëgg ko, ndax naan kéwal du tëb doom jëbët. Li Ami Collé wax rek laay dëggal. Jaw faraak ma joo xool laata jaw ma joo xool fara jaw ma joo xool.
Barke yonent bi mooy sa yaay.
Bu ma feccee damaa war a fecc, bu ma feccul damaa war a fecc.
Waaw, boo fecc danga ko nàmp.
Kon li am si diggante ñoom artistes yi, comédiens yi, loolu ñoom la. Ñun fecckat yi dañuy def li ñu war.
Mais est-ce que intégré woo ci biir groupe? Parce que la fois passée ñëw na fi fekk la ci biir répétition bi, donc yaa ngi ci biir.
Man la fois passée néew ma fi.
Nekk.
Noonu répétition bi laa man ñëw na, mais fekk naa la fi.
Ñëw. Ok, répétition bii nii.
Waaw, biñ mujjee def nii.
Bii nii. Bu mujj bi passé.
Waaw.
Ah, ni ma solo nii boo ko xoolee xam ne xaar te maa génne sama bas bi pour mu leer.
Non non, jaru ko, jaru ko, jaru ko, maa fii Cheikh.
Dama ñëw intégré, waaw, ba tey mën naa ne intégré la, ndax dama ñëw en tant que artiste war a def ba mu baax.
Waaw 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 waaw. En tant que artiste.
Ma fecc ñànk fekk si ma. Tey ngeen di gis loolu mësut a gis ci àddina. Ndax kat Chaque jour lañ naan chaque jour Fatou Sarr ak yu bees.
Boo ko waxee gëm naa ko. Sa jikko la.
Amaana kon tey laay gën a mën a andi lu bees.
Sa jikko la.
Ànd ceeg ñànku Faramaren le golden boy. Ànd ceeg nag la petite fille de Ndeye Jaw ma jaw faraak ma jaw
xoor. Waa nga nekk xale bu tuuti nag. Ah, xale yu ndaw yi jug barki di moo ñaay di la tànnaas te nga mën li ngay def lool lool lool, loo wax ci loolu?
Seen caali. Yéen ñëpp sax laay waxal, ba ngeen ma xamee ba tey. Mosoo leen maa dégg ci wax.
Déedéet.
Mosoo leen maa dégg ci ma jëf. Loolu bu ma koy wax damay def nii pour ñu mën a xam ne man maay wax.
Dëgg neexul.
Man bokkuma ci ñii naan am njaay joxul job yaa ma ne woon ma ne la.
Déedéet, mosuma.
Kaay yaa ne woon yaa fi def. Ñaan Yàlla bu mu am te damay ñaan Yàlla Yàlla bu mu am. Ndax nit nag matul. Du dëgg. Dañuy dem rek liñ naan ñun jigéen suñu weni seggee noonu la suñu xeli sëggee. Kon damay ñaan Yàlla bu ma ci kenn dégg te Yàlla bu ma ci kenn dégg ak keneen kuy sama mbokku artiste. Lu ma waay def baal naa la, lu ma waay di waxal baal naa la, ndax maa gën a wow xeer kekk laa.
Léegi xale yi di dem ci micro gros en tant que artiste yow
Mais avant nga dugg actualité, baal ma rek. Sa nomination jur na ay coow. Yaa naa ci gis que ni waroo ko woon jël parce que li nga presté ci seen it bëriwul, li nga fecc bi bëriwul, te parce que rek ngay feccal. Am na ñuy dal ci que ni mérité woo doon la meilleure danseuse bi ñu ko defee.
Waxi dox.
Loolu benn tontu rek laay tontu. Bu dee mérité wu ma ko, ñi ko mérité nañ ko jël. Lan moo tax jëluñu ko ba léegi?
Dëgg neexul.
On close loo wax seen.
Mais waxal ci loolu, mais li mu wax tamit, li mu wax lu doy waar parce que sa métier la quand même, ñu la ciy wax loo xam ne neexul, di la ci minimiser.
Li ma wax mën naa ci delluwaat.
Dellu ci.
Dama ne.
Waaw.
Ku mën ñu jox la, ku mënul duñ la jox.
Déedéet.
Du dëgg. Te damay sant Yàlla. Bu ne Fatou Sarr meilleure danseuse, nan wëri Google, YouTube, fépp.
For naa rumeur te ñu ne Bass Thioung moo la jëndal trophée.
D'accord.
Parce que dégg naa trophée dañ koy jënd léegi.
Jërëjëf.
Mais lan ngay tontu ñuy wax loolu?
Mais Fatou na xale yi la gën a xew. Dàq la fecc. Nga ñëw jël trophée meilleure danseuse, ça loolu faaw ñu waxtaane ko.
Fatou Sarr ba mu fecc kenn feccu. Ba ma ne ah Fatou Sarr léegi.
Di fecc ak le Faramaren.
D'accord, nangul naa la loolu yëpp.
Dégg awa ñu ñëw rek jox la ko, dama xam si loolu.
Ah bien sûr.
Ku mën dëgg na def li Fatou Sarr def.
Waaw.
Boo ko defee romb Fatou Sarr ñu jox la trophée. Ah, li ma bëgg def boo ko xamee, boo ko bëggee xam da ngay dugg boo tapé sama tur fépp ñu wan la ko, du dëgg.
Dëgg neexul.
Am déet. Seen loo wax.
Ma ne wax ñi nga xam ne ñu ngi dem ci micro gorogoire di boobu ba tey rek, loo ci xam ci doon ci jeunesse gi?
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yoonu jàmm. Bu dee li gën ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla yeggal ci jàmm. Liñ fa bëgg ñu yegg fa, am seen liggéey, teral nday teral baay, ndax képp kuy tukki lool ngay ñaan Yàlla. Ndax tey jii bu fekkoon man damay dem te da ngeen may ñaanal, du dëgg. Kon nag ñi nga xamante ne ñoo ngi ci yoon bi ak ñi eggagul, Yàlla na leen suñu borom yeggal ci barke Serigne Saliou.
Marché ñu ayca ba tey ñu nekk Grand Théâtre, lépp rek ñànku moo ko waral. Ki nga xamante ne nee naa comme ni may wax rek, moo bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Ñu nekk fekk Fadel la le grand danseur mi ngi noonu. Fadel, tey sa teewaay ci ñànku bi lan la?
Avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Di la nuyu yow mi nga xam ne sama xarit bu baadoolo nga. Macha Allah, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, tey nag sama teewaay fii ñànkoo ko waral. Ndax moom da ku baax. Mu gis li may liggéey, mu neex ko trop, mu woo ma téléphone ne ma damaa bëgg ñu liggéey. Ma ne ko loolu dina ma neex.
Dëgg la.
Mu woo ma, ma ñëw adhéré ci groupe bi. Waaw, ñëw fas yéene liggéey ak moom.
Mais Fadel, ñu gis ne yow Bass Thioung rek ngay feccal. Est-ce que Bass Thioung tàggu nga ko bi mu la tàgg, bi nga ko tàggoo ne ko damay dem ci affaire artistes yi nii, lu mu la wax? Maanaam théâtre quoi, artiste théâtre yi.
Kooku Yàlla daf ñoo boole. Maa ngi moom mooy man maay moom. Bu ma ko tàggul sax, su ma demee, su ma gisee xam ne ci liggéey laa ne, day xam ne kii ko am fulla la. Te man du ma def dara te tàgguwuma ko. Waaw. Ndax moo ma bàyyi.
Moo la bàyyi.
Moo ma bàyyi may dem di jël Ibro Naajo. Ku gis ne Ibro Naajo di ma gis. Kon ku dem ba defal ma loolu, su ma ñëwee fii di jouer, kon xam nga ni kon moo ma bàyyi.
Dëgg la. Fadel, boobu ba léegi ñu gis ne ñu ngi lay xas ci réseaux sociaux yi, di la wax du n'importe quoi, lu ne rek ñu ngi la koy traité. Xam nga yow sama xarit nga, moo tax bëgguma cee jaar. Léegi yow ñu lay xas di la lool nga leen di wax yow, te yow yaa ngi say activité ba léegi, yow teewul yaa ngi am li nga bëgg am, yaa ngi avancé, ñu lay dégg gis fu ne. Lan ngay wax ñooñu noonu?
Non, man ñi may tontu du ma leen faale. Fii ku amul baatu ginnaaw rek doo nit. War ngaa xooli sa bopp. Àdduna nit da looy ñaan Yàlla amal baatu ginnaaw. Voilà, ndax ñooñ di wax danoo xamul. Mais man ku ma xam-xam ne man Baye Fall pire laa. Man sëñ Touba rek laay nooyee. Man lu new taxut ci affaire murit sama fuuda saa. Man du ma dem, man màggal rek mooy suma yite. Leneen lu nekkul màggal aw ma yiteem. Man sëñ Touba rek ma ñor, kenn ñoruma ci àdduna.
Man su ma ju ci yeewoo, su ma nee maa ngi sant Yàlla, teg si yonent bi, teg sama ñaar waal Sëñ Tuubaa laa ciy teg, ndax tey moo doon moo tax ma nekk ab jullit. Su ma lekkee ba suur damay ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kon kooku moo tax kuy wax man benn sama premier tour Fadel laa tudd, sama deuxième tour da ngaa bëgg jigéen.
Xanaa kon yaay góor.
Waaw, sama deuxième tour loolu la. Na ñëw fi ma dëkk ñu laajte sama premier tour Fadel sama.
Waa Thiès, ñoom Sanex. Et écoutez, il a appris, il a grandi. Il montre aux Sénégalais, aux comédiens, aux artistes que c'est possible ici.
D'accord, ban lien ngeen am?
Waaw, moom c'est un petit frère dans les formations. Moi, j'ai participé ci formation yu bëri. Tey acteurs yi ak comédiens yu bëri dama leen participer ci seen formation. Donc ñu ci bëri lien boobu la ñu am. D'ailleurs prof lañ may wooye, maître, parce que ils ont fait un an, 2 ans, 3 ans de formation boobu avant ñu leen di xam. Je pense citer tey amul, en tout cas les professionnels comédiens, acteurs de cinéma, amul ku si daan télé que muy ñi nekk dans les grandes maisons de prod au niveau national comme international yoo xam ne jaaruñu sama loxo bi. Yàlla def loolu, c'est pas wanewu, mais lien boobu la ñu am.
Ci biir formation bi yaa ngi wax ni que ñëpp say loxo la ñu jaar, te boo xoolee léegi théâtre daal.
Ñi ci ëpp.
Waa ñu ci ëpp, mais boo seetloo instant bii nii ñu ngi def ay critiques yu bëri ci côté acteur actrice yi ak ni nga xam ne moom la ñuy defee fi, maanaam dafa pornographie, yenn parties ba yenn imaam sax dañuy wax. Est-ce que tamit loolu du ci formation bi quand même?
Gisaguma acteur professionnel bu def loolu. Gisaguma acteur professionnel.
Loo xoolee li nga xam ne moo di Cœur brisé, ñu ngi leen di joxoñ baaraam.
Ok, ñi ngay wax ni man gisaguma. Dama yow yaa tudd Cœur brisé, man seetaanaguma Cœur brisé. Ñàkk jot a tax, mais tout ce que je peux te dire mooy yaa tudd pornographie. Tey ñi nga xam ne c'est des professionnels, gisaguma leen ci pornographie, gisaguma leen ñu jouer ñu critiquer leen. Ñi nga xam ne 400 %, ñi nga xam ne ma seen jaar sama loxo bi, wax dëgg fa Yàlla gisaguma leen ci yu bon yooyu. Bu dul dara, dëgg la, on est artiste, on est libre, mais on a notre culture, on est africain, on est musulman, on est chrétien, on a nos parents, on a notre société li mu bëgg, et que les vrais professionnels xam nañ loolu. Maintenant ñi nga xam ne nag ñoo bëgg buzz, ah buzz wane nañ gis ñi xam dañu wane seen awra pour buzz.
Mais tamit ci première édition wu Ñànku lañ gënoon gisoon présence artistes yu bari, ci deuxième édition bu ñu gis absence bu baree bari ci côté ki nga xam ne moo di Doucouré, absence am lan moo waral loolu?
Yaa ma ko yëgal. Sincèrement, maa ngi doog a dugg si nii nga koj ma ci bunt bi. Barki Alxuraan, yaa ma ko yëgal. yëguma ko.
Mais Tonton Matar, xëy na dégg nga écho yi quand même.
Sincèrement, xaw ma.
D'accord.
Sincèrement, wallahi lazim, yaa ma ko yëgal.
Rawal rawal.
Yaa ma wax ni sax new fi.
Rawal, mais gis nañ tey jii li nga xam ne moo di artiste comédien nekk na métier boo xamante ni jeunesse bi yëpp dañuy daw di courir ci li nga xam ne moo di boobu les métiers. Nan nga gisee saturation bi nga xam ne saturé na jeunesse bi, képp ku jug rek ne man je suis artiste comédien?
Eh bien, lu baaxul kenn du ci ruyee. Boo gisee ñit ñi di daw di ci dem tey.
Est-ce que am na professionnalisme bi ngay wax léegi?
Waa, xam nga dafa am ñaari façon jàngat. Ñii école la ñuy jàngee, ñii dans le tas, ñii la ñuy wax learning by doing, mooy l'apprentissage par l'action. Yëpp école la, yëpp jàngat la. Jàng boobu tey, écoutez, bu ñu jëlee lu mel ni football, am na ñoo xam ñi nga xëccoo ballon d'or te mosuñu jaar école de formation de foot. Tey El Hadj Diouf jëloon na ballon d'or, mais boy nawetaan la commencé quoi. C'est la même chose. Donc ñun ñëpp ñëw, bu ñëwee nañ nangoo jàng, nañ nangoo jàng ci jëf, nañ nangoo jàng ci déglu, nañ nangoo jàng ci gis. Ñu jàngal leen ñi fi jiitu tam yaatal, parce que l'art c'est comme la mer, ñëpp a ci xaj.